Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Usul Sunna li imaami ahli sunnati wal jamaa, al imaami Ahmad rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne leeral na fi lenn ci principe yi ahli sunna wal jamaa, muy pas-pas bu am solo boo xam ne jullit bu nekk war na koo xam, mu wér ci moom, waaye mu dëggal ko. Ñu demoon sa ba fi muy waxee rahimahullahu taala: wal imaanu qawlun wa amal, yaziidu wa yanqus, kama jaa fi lxabar: akmalu lmuminina imaana axsanuhum xuluqa. Wax ji mu wax ne wal imaanu qawlun wa amal, waaw jooja lañ ci waxoon ci lu weesu, waaw aatifa la, dafay jokkale wax ji ca la jiitu woon. Kon bu la neexee nga ne ay wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, wala wa usulu sunna indana. Lama qaala usulu sunna indana, am limu lim bokk na ci loola. Kon min usuli assunnati indana an yumina almar bi anna al imaana qawlun wa amal. Kon bokk na ci principe yi sunna sama waxoon, mu yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yoon wi nga xam ne mooy yoon ahlu sunna wal jamaa, lii di ñu gëm ne lii di al iman, di ak ngëm, lu ñuy wax la waaye lu ñuy jëf la. Mabxas bi moom la ñuy tuddee mabxasul iman, di bunt bu am solo boo xam ne ay kuréel yu baree bari réer nañ ci diine, ba tax jullit bi war a xam fan lay teg tànkam ci bunt bi. Wax ji mu wax ne qawlun wa amal, maanaam iman lu ñuy wax la waaye di ko jëf. Yaziidu wa yanqus, ak iman dafay yokk, ngëm Yàlla dafay yokk ci jaam bi, waaye yeesaay mu wàññeeku. Loolu lépp am na ay tegtal yoo xam ne dina ñëw insha allahu taala. Mu ne kama jaa fi lxabar, li koy tegtale bokk na ci la ñëw ci xadiis: akmalul muminina imaana, ki gën a matle ngëm Yàlla ci ñi gëm Yàlla, axsanuhum xuluqa, mooy ki gën a rafet ci ñoom jikko. Kon lii dafay tegtale ne kon am na ku gën a matle, waaye am na ku fa féete suuf ci ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla loolu dafay tekki ne kon dafay yokk, dafay wàññeeku. Am na ci ñi gëm Yàlla ñu toll ci martaba yu kawe yi, ñu wax fii akmalul muminina imaana, waaye am na ci ngëm Yàlla ñoo xam ne dañoo diggu doomu, waaye am na ci ngëm Yàlla ñoo xam ne seen ngëm Yàlla dafa faible, dafa faible, dafa wàññeeku. Te dina ñëw insha allahu taala ana lan moo koy yokk ak lan moo koy wàññi. Waaye rek ñu xam ne lii dafa bokk ci principe ahli sunna wal jamaa, nii ko al imaam Ahmad rahimahullahu taala saxalee fii, ne ngëm Yàlla lu ñuy wax la waaye di ko jëf, du loo xam ne rek ci xol ba lay yem, comme ni ko ñenn ñi di waxee. Boo waxee mu ne la lii moo am solo muy xol, waaye ni muy nekkee ci xol noonu la ko làmmiñ wi di waxee, noonu la ko cëri di jëfee, di yokku di wàññeeku. Lii mbir la moo xam ne ijmaa la, mujmaun alayhi bayna al aimma min salafi al umma, wa xaka al ijmaa gayru waxid. Maanaam consensus la ci boroom xam-xam ñi ko nettali ci Ne ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci loola, ñu bari la, bokk na ci ñoom Ibn Abdul Bar alxaafid rahimahullahu taala, ci téeréem bii di at-Tamhiid tuxal na fa consensus booba ba mu waxee ne ajmaa ahlul fiqhi wal xadiis ala anna al imaana qawlun wa amal wala amala illa bi niya, wal imaanu indahum yazidu biltaa wa yanqusu bilmaasiya, comme ni ko imaam Ahmad waxee. Mu ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu fiq yi ak xadiis dëppoo nañ ñoom ñépp, mànkoo nañ ne lii di ngëm lu ñuy wax la di ko jëf, te jëfit deesu ko nangu te laluwul ci yéene bu rafet, yéene bu sell. Te lii di ngëm Yàlla, nee na ci ñii boroom xam-xam yi dafay yokk, te la koy yokk mooy topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafay wàññeeku, te la koy wàññi mooy bàkkaar. Al imaam al Buxaari rahimahullahu taala, comme ni ko Ibnu Xajar nettale ci téereem bi di Hadyi Saari aw Huda Saari, xam ne moom Ibnu Xajar dafa sharx Buxaari, saraana téere Buxaari, sara boobu mu jiitalal ko muqaddima bu ama am solo, tuddee ko Huda Saari. Dafa wax ne al imaam al Buxaari da daan wax ni: lam aktub illa an man qaala al imaanu qawlun wa amal, lam aktub illa an man qaala al imaanu qawlun wa amal. Imaam Buxaari da daan tànn ay sëriñam, da daan tànn ay sëriñam ñoo xam ne seen pas-pas dafa wér, bokk ci waa ahlu sunna wal jamaa. Nee na mësuma bind xadiis, mësuma jàngee xadiis ci kenn dul koo xam ne dafay saxal lii ne ngëm Yàlla lu ñuy wax la di ko jëf, du lu ñuy wax kese, comme ni ko murjiya yi di waxe, ñu ngi ñëw insha Allah. Mu waxaat ne moom al imam Buxaari, comme ni ñuy Siyar A'lam Nubala: katabtu an 1080 rajulan laysa fihim illa saaxibu xadis kaanu yaquluun al imaanu qawlun wa amal yazidu wa yanqus, ni ko al imam Ahmad rahimahullahu taala waxee fii. Nee na sëriñ ñi nga si sëriñ ñi nga xam ne ñoom laa jànge te jëlee ci ñoom xadiis, te ñu ëpp 1080 sëriñ, amul kenn ci ñoom ku dul ne ñoom ñépp dañu daan wax naan ngëm Yàlla lu ñuy wax la di ko jëf, dafay yokk, dafay wàññeeku. Kon lii la asalafu saalix daan wax. Am nañ tam yeneen ibaaraat, yenn saa nga gis ñu ne la imaan qawlun wa amalun wa i'tiqaad, ngëm Yàlla lu ñuy wax la di ko jëf di ko fas, maanaam si ñetti yooyu. Wala nga dégg ku ne la qawlun bil lisaan wa i'tiqaadun bil jinaan wa amalun bil arkaan, maanaam lu làmmiñ bi di wax la, xol bi di ko fas, cër yi di ko jëfee. Waaye nga gis ñoom ñu koy wax comme ni ko imaam Ahmad waxee fii, qawlun wa amal, yam foofu, qawlun wa amal. Am ñu ne la qawlun wa amalun wa niya, comme niñ ko rombe sax ci wax Ibn Abdul Bar. Iman lu ñuy wax la di ko jëf, waaye xol ba sa la bokk, muy yéene. Am ñeneen ñoo xam ñu si dolli al imaanu qawlun wa amalun wa niyatun wa ittibaau sunna, wax la di ko jëf waaye di ko fas yéene bu sell, waaye it nga teg ko ci kaw yoonu sunna, mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne wax yi yëpp amul wuute, ñoom ñëpp li ñuy wax benn la, ñi dañuy gën a faram-fàcce ñii, maanaam ku la ko gën a tënk, ku la wax qawlun wa amal, dugal na si ka wax niya, ka wax ittibaa. Borom xam-xam yi dañuy séddale qawlu ñaar, dañuy séddale amal ñaar, maanaam wax ñaari façon wax moo am, jëfit ñaari façon jëf. Am na lu ñuy tuddee, ñu koy wax amalul qalb ak amalu jawaare.
Maanaam jëf joo xam ne jëfu xol la, te mooy pas-pas. Xol la muy jëf mooy la say nekk ci ca la ngay fas. Loolu jëfi xol la, yéene day dugg foofu. Kon ki la wax ne i'tiqaad dugg na moom nag, wala moom mi wax tënkal la ko ne qawlun wa amal, comme al imam Ahmad dugal na amalul qalb foofu, ndax amal boo ko séddale ñaar, nga ne amalul qalb, amalul jawaarix, mooy jëfi cër yi, kon dugal nga ñaari. Kadalika al qawl, ñu ne la daa am qawlul qalb ak qawlul lisaan, li làmmiñ bi di wax ak li xol bi di wax. Xol dafay wax comme ni làmmiñ di waxee. Nga gis ne kon dugalante mooy am ci biir, waaye seen wax amul juuyoo. Problème bi kay mi ngi am ci yeneen kuréel yi nga xam ne dañoo wuuteeg waa ahlu sunna wal jamaa ci bunt bi, te dinañ ci ñëw. Ñu ñëw ci wax ji mu wax ci ziyaadatul iman, ne yaziidu wa yanqus, ay wa anna al imaana yaziidu wa yanqus, ne lii di ngëm Yàlla dafay yokku, dafay wàññeeku. Loolu it lu waa ahlu sunna wal jamaa dëppoo la ne ngëm Yàlla dafay yokku, dafay wàññeeku, te tegtal yi ci alquran ak sunna di ko wane. Waaye même li ñu tuddee alxiss sax dafay wane, muy yëg-yëg. Yëg-yëg am nit yenn say mu toll ci jamono yëg ne moom imaanam am na fu mu toll, wala mu yëg ak wàññeeku wàññeeku ci ngëmam, ne moom ngëmam day jamono ji dafa faible. Nit ki da ko yëg, comme na ko kenn saxaaba yi mu see jàmbat Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Xandala. Xandala, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu da ko fekk muy jooy. Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: Man daal dama yëg ne bu ñu toogee ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ak ñun, sama ngëm Yàlla dafay kawe lool, waaye saa suñ fa jógee ba dem sa kër ya, jaxasoo ak njaboot geeg jigéen ñeeg, ma yëg faiblesse, dama yëg faiblesse ci sama ngëm Yàlla." Abubakar ne ko: "Ah, man it day loolu dama koy yëg. Kon tey ñoo dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko lool. Loolu lan moo léegi, lan moo ci solution? Nan la ñuy def rek ba ni ñuy, maanaam niveau bi ñuy am bu ñu toogee ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu di continuer di wéy?" Bu ñu demee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Bu fekkoon ne bi ngeen toogeeg man, maanaam jamono ji ngeen di toogeeg man, la ngeen di yëg ci ngëm ak seen niveau fu muy toll, loolu mooy continuer ak yéen te du wàcc, bu boobaa la saafaxatkumul malaayika, malaaka yi dinañ safonte ak yéen fi buyutikum wa fi turuqaat, ci seen kër yeeg ci mbedd yi, maanaam di ngeen toll ci niveau malaaka yi." Malaaka yi ñooy ñoo xam ne laa yaasuuna Allaha ma amara wa yafaluuna ma yumaruun. Maanaam niveau boobu, maanaam mën na di wàcc di yéeg, di wàcc di yéeg. Mu tegal ko ci walakin saatun wa saa, ay Xandal, mu ne ko saa wa saa, ay heure, ay jamono sa iman mën na yéeg lool, waaye ay jamono sa iman mën naa wàcc. Waaye nga góorgóorlu ba saa su wàccee nga fexe góorgóorlu ci lu koy yëkkati. Kon loolu nee na même xis, maanaam yëg-yëg, da koy tegtale, waxuma laak la koy tegtale ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak la koy tegtale ci wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu indi ci xadis bii nii, xadis bi wax ci nas bi. Kadalika la koy tegtale ci waxi asalafu salih, di mag ñu baax ñi nga xam ne jaaroon nañ fi. Al imam Ahmad wax ko fii, kadalika doomam ji di Abdullah tuxal na ko ci téeréem bi di as sunna, moom waxee ne: sami'tu abi wa su'ila an al irja fa qaala: nahnu naqul al imaanu qawlun wa amal, yazidu wa yanqus, ida zana wa shariba alxamra naqasa imaanu. Noonu la ko waxee ci kitaabu sunna li Abdillah ibn al imaami Ahmad rahimahullahu taala.
Mu ne dafa laaj baayam al imaam Ahmad ne ko: waa loo xam ci al irja? Al irja mooy li leen juñoo sànq te dina ñëw, mooy madhabul murjia, mooy ñiy wax naan ngëm Yàlla du yokk du wàññi, ngëm Yàlla moom ngëm Yàlla rek, du yokk du wàññi, loolu irja la. Bi mu ko laajee loolu, al imaam Ahmad ne ko: ñun dey, maanaam ahlu sunna wal jamaa, li ñu gëm mooy ne ngëm Yàlla lu ñuy wax la di ko jëf, te dafay yokk dafay wàññeeku. Bu mu ne nit ki bu njaaloowee mbaa mu naan sàngara, kooku imaanam moo wàcc, imaanam dafa wàññeeku. Kon mënoo lëkkale koo xam ne kuy topp Yàlla subhanahu wa taala ci ngëm Yàlla ak koo xam ne kuy mooy Yàlla. Wax nañ ko sànq, yazidu bil taa wa yanqusu bil maasiya. Ngëm Yàlla moo koy yokk, waaye la koy wàññi mooy mooy Yàlla. Murjee nag ñoom nee nañ déedéet, nee nañ ki dàq def bàkkaar ci kaw suuf mook Abu Bakar ak Omar ak Jibril ak ñoom ñëpp yam ngëm Yàlla, ngëm Yàlla benn. Ki dàq jaamu Yàlla ci kaw suuf ak ki dàq mooy Yàlla, ñoom ñoo yem ngëm Yàlla. Murjee yi ñoom ñoo wax loolu. Murjee yi tamit ay xaaj lañ, dina ñëw insha Allah ci ñi wute ahlu sunna wal jamaa ci bunt bi. Kon loolu bokk na ci tuxal yi nga xam ne tuxal nañ ko jële ko ci as-salafu saalih. Bokk na ci kadalik lañ jële ci Muaad ibn Jabal. Muaad ibn Jabal radiyallahu taala an bokkoon ci saxaaba yi. Dafa am ku ko mës a wax kuy naan al Aswad ibn Hilal, daka daan wax naan: ijlis bina numinu saa, yaani nadkuru Allah. Da daan wax Muaaz: te ngaa ñëw ñu toog tuuti, ah ñu yokk sunu ngëm, maanaam ñu gëm, ñu yokk sunu ngëm, maanaam ñu tudd Yàlla, toog di tudd Yàlla, di fàttali ko Yàlla ngir yokk sunu ngëm. Loolu lañ jublu ci nu'minu saa. Kadalik noonu la ñëwee ci Ibn Abi Shayba, kitaab al iman, ne kaana Muaaz yaqul lirajul min ixwaani, moom Muaaz si boppam moom it daan na wax kenn ci ñamu daan toogal: ijlis bina fal nu'min saa, fa yajlisaani fa yadkuraani llaha wa yaxmadaani. Muaaz daan na wax kenn ci ñam daan àndal: kaay rek ñu toog benn heure ngir rek yokk sunu ngëm. Ko defee ñu toog di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko fàttaliku, ndax loola dafay yokk seenu ngëm. Kon loola ci adilla, ci tegtal yi wane ne lii di ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññi ko. Noonu lañ ko jëlee kazalik ci Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, daan na wax ay ñam daan toogandool: halummu nazdaadu imaanan, fa yadkuruuna Allah. Mu wax baatub ziyaada, halummu nazdaadu, kaay leen ñu yokk ci wàllu ngëm. Ko defee ñu toog di tudd Yàlla ak di ko fàttaliku, loola di yokk seenug ngëm. Noonu lañ ko jëlee ci Umayr ibn Habib. Umayr ibn Habib ci saxaaba yi la bokk. Wax na wax ci carrément mu leer nañ, mu ne: inna al imaana yazidu wa yanqus. Qaalu: wa ma ziyaadatuhu wa nuqsaanuhu? Qaala: ida dakarna Allah wa xashiinaahu fa dalika ziyaadatuhu, wa ida gafalna wa nasiina wa dayyacna fa dalika nuqsaanuhu. Umayr ibn Habib daan wax naan ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Ñu ne ko: waaw, lu koy yokk ak lu koy wàññi? Mu ne bu ñu tuddee Yàlla subhanahu wa taala, di ko fàttaliku ak di ko ragal moom Yàlla subhanahu wa taala, loolu dafay yokk sunu ngëm. Waaye bu ñu sàgganee, daal di fàtte, daal di bàyyi, loolu dafay wàññi sunu ngëm. Kon ay aathaar yu bari ñëw na ci wàllu woowu. Bu ñëwee ci tegtal yi ci téere Borom bi tabaraka wa taala, al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala ci téere bi ñu leen junj léegi di as-Saxiix, ci kitaabul iman, Kitaabul iman, buntu bay wax ci wàllu ngëm Yàlla subhanahu wa taala, buntal na fa baabu ziyaadati al imaani wa nuqsaani, buntu bii di wax ci ne ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Mu ne wa qawlillahi taala wa zidnaahum huda, wa qawlihi wa yazdaada alladina aamanu imaana, wa qawlillah alyawma akmaltu lakum diinakum. Qaala alimaamu albuxaari fa ida taraka shay'an min alkamal fa huwa naaqis. Bi mu buntalee buntu bi na fa ay laayaat ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne wa zidnaahum huda, ñu dolli leen ak njub. Yàlla subhanahu wa taala dolli leen ak njub, muy gaa yooyee, muy xale yooyee nga xam ne ci nettali asxaabul Kahf, Yàlla subhanahu wa taala ñu nekkoon ñu gëm Yàlla ci aw nit ñoo xam ne ñu weddi woon Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dimbali leen. Mu bokk ca lam leen defaloon wa zidnaahum huda wa rabatna ala qulubihim al aaya. Mu waxaat ne wa izdaada alladina amanu imaana. Yàlla subhanahu wa taala mooy dollil, dafa leer naññ fi, mooy dollil ñi gëm, moo leen di dolli ak ngëm. Al imaam Ahmad daan jëfandikoo laayaat yi wax ci ngëm Yàlla dafay dolleeku, muy ayaat yu bari. Nee na lépp luy dolleeku rek, lépp luy yokk rek dafay wàññeeku. Maanaam buñ la nee lan mooy tegtal ne ngëm Yàlla dafay wàññeeku, adilla yi wane ne ngëm Yàlla dafay yokk mooy wane ne ngëm Yàlla dafay wàññeeku, ndax nee na lépp luy yokk rek dafay wàññeeku, lépp luy yokk rek dafay wàññeeku. Maanaam sa portable bi boo ko jëlee léegi di ko chargé, nga am 10% wala 20%, nga teg ko ci kii bi ba mu am 50% wala 100%, boo ko bàyyiwaatee wala nga manipuler ko, day wàcc, day wàcc. Kon dafay yokk di wàññeeku. Moo tax al imam Ibn Batta al Ukbari rahimahullahu taala ci téeréem bii di al Ibanatu al Kubra, jële ci imam bu mag kadalika muy Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam, bi mu waxee ne hadihi tasmiyatu man kaana yaqulu al imaanu qawlun wa amal yazidu wa yanqus. Muy lim foofa ci goxi lislaam yi ci jamono yi, jamono yooyu nga xam ne deuxième siècle, troisième siècle ba mboolam boroom xam-xam yi nga xam ne daan nañ wax loolu. Mu lim ci ñu bare bare bare. Dafay ñëw par exemple ci waa ahli Makka, ne min ahli Makka Ubayd Ibn Umar al-Laythi, Ata ibn Rabah, Ata ibn Abi Rabah, Mujahid ibn Abi Mulayka, Amr ibn Dinar. Limal la fa ñu bare bare bare, jóge fa dem ci waa Madina, muy wa min ahli al-Madina Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Rabia ibn Abdirrahman, Rabia ibn Abi Abdirrahman, Abu Hazim, Saad ibn Ibrahim ak ñeneen ak mu lim fa ñu baree bare. Jóge fa dem ci waa ahli al-Yaman, Taawus al-Yamani, Wahb ibn Munabbih, Ma'mar ibn Rashid, Abdurrazaq ibn Hammam. Dem ci waa ahli Misr wa Sham, muy Égypte, Misra ak Sham, Makxuul al-Awzaa'i ak ñu baree bare, mu lim leen foofa ak feneen ak feneen ci goxi al-Basra, Waasit, ci goxi àddina, mboolem boroom xam-xam yi daan wax loola. Kon day dëgg rek la ñu waxoon sànq ci consensus bi am ci boroom xam-xam yi ne la mu jeexale waxam moom ne haulaai kulluhum yaquluun al imaanu qawlun wa amal. Ñi ñëpp dañ daan wax ne ngëm Yàlla lu ñuy wax ne di ko jëf, yaziidu wa yanqus, dafay yokku di wàññeeku. Wa huwa qawlu ahli sunna, loolu nag mooy waxi wa ahli sunna. Wal maamulu bihi indana, te ñun ci loolu la ñu nekk, loolu la ñuy jëfee. Ci noona ngay gisee ne kon kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo wuuteeg ahlu sunna wal jamaa, comme niñ ko junjee sànq, ñoom it ay kuréel lañ, bokkuñu sax jenn wax. Am na si ñoom ñu naan la Al imaanu huwa al maarifa aw mujarradu ma fi l qalb, kama yaqulu al jahmiya wa baadu al murjia. Am na ñoo xam ne nee nañ ngëm Yàlla mooy nga xam rek, xamal Yàlla rek. Boo xamee Yàlla, gëm nga Yàlla. Loolu xulaat yi, maanaam ñi ëppal lool sax ci ñi tudde al jahmiya ak xulaatul murjia yi lañ koy wax. Ba borom bu ñu leen radd, dañuy wax ne yéen de seen wax ji mooy ne Iblis ku gëm Yàlla la, ndax moom xamoon na Yàlla subhanahu wa taala, bañoon na ko buy wax rabbi lay wax, di waat ci Yàlla. Te ñoom nee nañ al iman mooy maarifa, iman mooy maarifa, te loolu du dëgg. Am kuréel goo xam ne dañ naan la yakfi fi l iman qawlu lisaan, kal karramiya. Ñoom dañ naan la ngëm Yàlla doy na si rek bu ko làmmiñ bi waxee jeex na. Képp ko ne gëm na Yàlla xam ko gëm na Yàlla, moo xam jëfee na ko wala jëfee ko, moo xam xol ba fas na ko wala fasu ko. Ñoo ñu ci al karramiya. Ah, ñeneen ñiy wax naan tasdiqul qalb wa qawlu lisaan wal a'mal laysat minhu. Ñii ñoo tane tuuti rek ñi jiitu woon, waaye tamit newuñu ci dëgg ba léegi. Te mooy ñi naan liimaan, ngëm Yàlla, xol da koy dëggal, xol bi da koy dëggal, làmmiñ bi da koy wax, waaye jëf yi moom mbokk. Ñoom dañuy génne jëf yi ci musammal imaan, te ñu leen tuddee murji'atul fuqaha. Nee nañ jëf bokkul ci ngëm Yàlla, jëf Yàlla, jëf amul benn rapport ak ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla daal nit ki su xol ba lay nekk ak ci aw làmmiñam, bu ko waxee baax na. Maanaam te bu ñuy wax kuréel yi, comme ni ñu ko waxee woon ci li weesu, tekkiwut ne ay kuréel la yoo xam ne ay secte la yoo xam ne dañuy xam ne kuréel gii la, wala amoon nañ ci jamono amatuñ. Déedéet, pas-pas yooyu mi ngi nekk ci ay nit ba léegi. Donte nekk ñu kuréel boo xam ne kuréel la nga xam ne nañ kuréel gii ñoom murji'a lañ léegi, wala kuréel gi jahmiya la, wala kuréel ge ñoom ay mu'tazila lañ. Déedéet, waaye seen pas-pas yooyu noonu rawalaat na ci nit ñu baree baree bari ci waa lislaam, ñi wootoo ak lislaam, fekk pas-pas yi lañ yor. Bal dañ ci gis koo xam ne jël na ci jahmiya yi, jël ci mu'tazila yi, jël ci xawaarij yi, jël ci fële, dajale pas-pas yu yàqu yu baree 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 bare, te mun kenn. Ndax dangay gis tey ci nit ñi, boo koy wax ci wàllu lislaam ak jëf lu mu war a def par exemple, wala bàkkaar bu mu war a bàyyi, nga koy laay biir, mu ne la xol moo am solo saa, man gëm naa Yàlla, sama xol laab na, sama xol bu rafet laa yor, loolu doy na. Te xol la sa nekk saa su ne mooy reflété aussi ay jëfam. Xol ni comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: ala inna fi ljasadi mudga, ida salaxa salaxa al jasadu kullu, wa ida fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Ne leen yëg leen ne doomu adama am na suux boo xam ne saa su baaxee jëfam yépp daal di baax, waaye saa su yàqoo jëfam yépp daal di yàqu. Te mu ne suux booba mooy xol. Kon ñun xamuñu lu ne sa biir xol bi, xol Yàlla xam ne ci nekk, waaye li ñu xam mooy li ngay feeñal, li ngay wax nit ñi di ko dégg, li ngay jëf ñu koy gis, mooy tegtale li nekk sa xol bi. Boo defee safaan ba noppi di tegtaloo ne yow sa xol dafa rafet, loolu maanaam kenn du la ko nangu, kenn du la ko nangu. Murji'a yi nag ñoom dañuy wax ne ngëm Yàlla ci xol lay nekk ak ci làmmiñ, waaye jëf moom amul benn rapport ak lii di ngëm Yàlla. Te liy dëgg tey dëgg ne kuréel yi ñu li leen fi wax yépp ñu jàdd yoon lañ ci wàllu wii, yoon ahlu sunna wal jamaa, même ñi ñuy tuddee murjiatul fuqaha, ndax am na tey ñuy taxaw naan murjiatul fuqaha seen wuuteeg waa ahlu sunna suuri la wala xilaaf lafzi. Déedéet, maanaam Ci kàddu rek lañu wuute, mais sa dëgg-dëgg déedéet, même si xaqiqa. Ndax boo ñëwee di génne jëf ci ngëm Yàlla, waxoo waxe waa ahlu sunna wal jamaa. Ñoom dañ naan la, comme li imam Ahmad wax fii, qawlun wa amal, al amal min al iman, al amal min al iman. Kon loola la al imam Ahmad rahimahullahu taala taqrir fii. Al imam al allaamatu Ibn al Qayyim rahimahullahu taala wax na wax ju ama am solo ci bunt bi ak kuréel yi ñu leen fa wax ci ñoom ci téeram bi di al Fawaid. Wax ju ama am solo la, ku ci mën a dellu, ndax dafa xaw a gudd ci maanaam wax nit ñi ni ñu wuutee ci wàllu ngëm Yàlla, ak kenn ku nekk lam say wax ak li nga xam ne mooy waxi waa ahlu sunna wal jamaa. Kon daal wax ji la koy tënk mooy ne li nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa dëppoo ne ngëm Yàlla ci xol lay nekk, xol bi da koy dëggal, waaye làmmiñ wi da koy wax, cër yi dañ koy jëfee. Loolee lépp benn mënu see ñàkk, benn boo xam ne génn nga ko ci rek, kooka la muy wootoo ci ak ngëm Yàlla dëgguwul. Ak bu fekkee xol ba la nekkul, loolu mooy naafiq yi, dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne nekkul seen xol ya. Kadalika bu fekkee jëfeewul ngëm Yàlla googa, dafay wuuteeg ak dëggu. Bu fekkee ne yow dëggu nga, li nga fas ci sa xol bi, loola ngay wax, loolu ngay jëf, loola ngay wax, loolu ngay jëf. Bu fekkee ci làmmiñ mi nga koy wax te xol bay dëggalu ko, weddi la ak weddi la, waliyaadu billah. Ko daal ci gàttal ci jumla bi nii al imaam Ahmad rahimahullahu taala wax ne wal imaanu qawlun wa amal yazidu wa yanqus, loolu mooy waxi wa ahlu sunna wal jamaa. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.